Nit ñi. Mais loolu sax du respect pour Sénégalais yi. Donc loolu dalay jaral man Bassirou Diomaye Faye, ma ne écoutez, y a pas de problème. Sonko, il veut être candidat, y a pas de problème, mooy suñu candidat ñun Pastef yëpp, y a aucun problème. Nga trouvé ak moom compromis, peut-être mu dem vacances wala feneen, wala mu dem gérer partem et cetera, préparer candidature am. Yow nag Diomaye Faye, tu prends date avec l'histoire. Nga jël Sénégalais yi gën a xereñ, def un gouvernement de large ouverture, indi Sénégalais yi ñuy mën ñu liggéey réew mi. Nga def 3 ans yoo xam ni réew mi li mu soxla ci réforme yëpp, nga nekkatoo candidat kay, dawatoo dara. Li réew mi soxla ci réforme yëpp, nga def ko, dem sa yoon.
Moom Diomaye.
Au moins am way.
Est-ce que vous
Bien sûr, da nga am way, di nga sauver jàmm réew mi. Est-ce que tu comprends? En même temps, lu ci mënti demee aussi, yow ak Ousmane Sonko, parce que loo ci mën a dégg aussi, neexul ba neexul, mais Ousmane Sonko am na lu mu defal Diomaye Faye. Dëgg neexul.
Waaw, ça
C'est vrai que benn moment dem na négocier, xam nga, ba d'accord ak Macky Sall pour ñu def protocole du Cap Manuel pour que moom ñu dàq élection yi.
Teeru bàyyi suuf.
Moom voilà, moom voilà, moom defal naa ko, xaaral ma expliquer. Moom mu bokk, Karim Wade bokk, tout ça. Macky Sall ñëw jéem a imposer loolu, Conseil constitutionnel bañ. Yooyu yëpp am na fi. Yaa ngi dégg, benn moment aussi xalaat na def Habib Sy candidat, jël parrainage député am jox ko ko. Benn jigéen ñëw taxaw na ko: "Yow da ngaa dof xanaa, Habib Sy ngay jox nguur gi ak ni mu defeek Macky Sall?" Mu génn ci. Xalaat Cheikh Tidiane Dièye, Diomaye dem wuti ay parrainage am, gars yi taxaw na ko: "Ñun du ñu dem ci ay Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy tëb am suñu parti. Diomaye la ñuy." Il a créé le rapport interne quoi, ba gars yi. Mais bi loolu amee ba pare, mais Sonko nag moo tax ñu woteel Diomaye. Dëgg nag neexul moom. Xam nga aussi, xam nga. Dëgg neexul quoi, parce que Tey on ne peut pas dire, parce que bàyyi dégg Diomaye mu naan waaw coalition xaw ma lan.
Waxtaan wax dëgg ci.
Parti bi dañ ko tasoon.
Coalition bi ñëpp a def loolu, c'est faux. Bu Sonko newul woon moom mooy Diomaye, kenn du woteel Diomaye.
Moom lañ joxoñ.
Dëgg loolu mooy dëgg aussi. Loolu c'est la vérité histoire, nañu waxante dëgg rek. Diomaye moom kese képp dong mu dem ci benn élection du gagné Sénégal, c'est faux. Dëgg neexul. Donc nag comme xam nga ni waa ji au moins jaar ngeen foofu yépp, mu jël teraanga bi gën a rëy ci àdduna muy nguur teg ko sa loxo. Parce que loolu mooy dëgg, quel que soit nag vos problèmes.
Très bien.
Benn moment aussi, yow man bokk fu ma nekkoon place am, réew mi nar a yàqu comme, parce que affaire bi lu leen ci wax am na lu ñu bàyyi li xew ci réew mi. Man ñemewuma koo wax.
Bu ko wax.
Est-ce que dégg nga baal ma?
C'est plus profond que li ñuy gis.
Donc réew mi dem ba tollu foofu. Yow nag da ngay, tu prends sur toi, xam nga, def déclaration, voilà, man teraanga bi ma réew mi defal mënuma ko koo fay. Réew mi toll na nag foo xam ni. Waaw, defal ndànk, déglu rek, déglu, defal naa rek, damay joxe sama xalaat rek. Damay joxe sama xalaat rek te xam naa ni. Jàpp naa ni Waaw, jàpp naa ni ñi ma koy digal.
Il faut que ñu après ñu.
Ma bëgg a dugg rek ci li muy.
Waaw, buñ ko defee duñ ko rëccu.
Parce que les inconditionnels de Ousmane Sonko dont il a parlé tout à l'heure.
Waaw.
Et il a dit que bi nga yoree pouvoir ngay néew doole. Ci analyse yow boo ko doon def léegi ci exercice bi, ndaxam boo doon def sondage, dafa yokk mbooloo wala dafa wàññiku?
Non, mbooloo dafa wàññeeku.
Ah, kon kooku noonu.
Non, Ousmane, non, non.
Tu penses ay waaw, ma ñëw, Ma ñëw.
Non, mbooloo, non, defal ndànk. Non, xam nga dama ni
Xam nga ci entremise bi ngay waxee ci moom ak Diomaye Faye.
Waaw.
Yow da nga jël opposition bi teg leen nële.
Waaw.
Ñoom li ñuy récupérer ak actes yi ñuy teg, capitaliser waale woo ko ci analyse boobu noonu. Léegi yow loolu ban jàngat nga ci war a joxe nag sur trois axes entre Diomaye Faye, Ousmane Sonko et l'opposition?
Oui.
Waaw.
Ak seen mbooloo bi wàññi.
Non, li ma bëgg a wax nag, boo bëggee dégg dëgg, aujourd'hui tey, affaire bi ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye la.
Ana opposition?
Amagul alternative bu élaboré, amul. Amul ku taxaw samp ndëndëm nit ñi xam ne lii alternative la, amagul ci Sénégal. Dina am nag, mais amagul.
Ah ok.
Amagul.
Ñu ngi koy xaar ci 2027 bi ngay wax.
Léegi nag li fi de Non, amagul, y a pas d'alternative élaborée.
Waaw, ci 2027 bi nga koy wax, ñu ngi koy xaar.
Waaw, mën naa Mën naa am nag. Parce que maa ngi gis ñu bari di agité wu, di liggéey, di kii et cetera. Ñu bari ñu ngi ci yoon comme ay Bartak. Ku nekk yaa ngi jéem a kii ak yooyu. Mais amagul alternative bu dëgër bu taxaw boo xam ne Sénégalais yi rallier nañ la wala gëm nañ la wala topp nañ la, loolu amagul.
Très bien.
Parce que man aussi damay monitorer opinion Sénégal.
Absolument.
Ousmane Sonko perte na lu bari aujourd'hui. Sondage d'opinion yëpp yi ambassade yi def, perte na lu bari. Parce que je t'explique, dafa am trois formes de Sénégalais. Dafa am ñoo xam ne nii c'est des militants Ñoo xam ni c'est des militants yoo xam ne ñoom fi ñu far la ñu far.
de parti.
Am ñoo xam ni c'est des militants intelligents, entre guillemets, maanaam militants yoo xam ne nii boo defee ñu topp la, boo deful ñu bàyyi la. Am ñoo xam ne nag, te ñooñu moo ëpp, C'est la majorité silencieuse. Ñooñu ñu ci bari dañoo topp, maanaam ñi nga xam ni Sénégal la bokkuñu parti, milité ñu ci kenn. Benn moment gëm nañ Ousmane Sonko, topp nañ ko, ñooñu ñu ci ëpp bàyyi nañ ko. Maintenant nag, ñi nga xam ni moom ay nit militant am lañ, ñooñu ñi nga te ñooñu bari, ñooñu socle la boo xam du majorité réew mi, mais ay militants yoo xam dañ ko topp. Ñi nga xam ni boo defee lu baax ñu bàyyi la, boo fee ñu bàyyi la, foofu ba léegi aussi am na fa ay nit. Donc moo tax ma dafa am socle boo xam ne, xam nga, socle mooy li des. Xam nga, waxuma la ah surface, dama ne la socle boo xam ni moom socle bi mu am fii, moment bi may xew nii, benn homme politique amu ko fi. Loolu la Yàlla dogal. Diomaye amu ko, benn opposant amu ko, moom kese moo ko fi am.
Très bien.
Léegi nag, booy gérer ku mel ne Ousmane Sonko, il faut tenir compte de ça. Ba pare dafa yore majorité parlementaire.
C'est à tenir en compte.
Te député yi, boo gisee position yi ñu jël ñëpp ci vote loi bi, da ngay xam ni ci moom la ñu far.
Ah oui.
Dama lu leer de. Yooyu yëpp ay paramètres la yoo xam ne booy gérer réew da nga ko ciy boole waale, parce que affaire yi yëpp du doole, parce que àdduna da ngay boole doole ak xel. Dama jàpp nag ni man situation réew mi, li ko mën a décanter pour que Ousmane Sonko ak Diomaye tàqale ko ci jàmm, maanaam Ousmane Sonko dem préparer candidature am 2027, Diomaye yaa xayti mu naan jëy ay nit ñu mën a liggéey, ñuy liggéey, parce que xam nga li gën a metti ci réew mi mooy lan? Mooy ñi mënul dara ñoo yor réew mi au fait, c'est-à-dire ñi nga xam ni xamuñu dara, mënuñu dara, tojuñu fenn, mënuñoo peinture trottoir, mënuñoo mool brique, ñoo yor réew mi. Mais ñi am xam-xam, am réseau, xam àdduna bi, xam àdduna bi doxe, toog di xoole, mais loolu day dagg xol.
Très bien. Alors Bachir, rapidement avant ñu dem ci beneen point, sa question.
Non, man en fait je dama doon dégg jamono yi Macky Sall.
Waaw.
Ngay wax naan doole état xejul ci kenn. Et que Ousmane Sonko bu yëngatoo, état dinañ ko tëj te dara du xew. Et il s'est passé effectivement.
Moo am, waaw.
Te loolu moo am. Kon nag tey jii, bu fekkonte ne situation bii ñuy dund nii, ci à paramètres yooyu nga joxe, ay Ousmane Sonko am na ay inconditionnel, am na ay député, am na leneen ak leneen, état bu fi nekkoon xanaa dafa changé ba loolu dootul amaat.
Macky Sall du Diomaye. Et puis li Diomaye seq ak Macky Sall du li Diomaye seq ak Sonko. Ni Macky Sall egsee ci nguur gi du ni Sonko, ni du di Macky Sall egsee ci nguur gi di nu. Du ni Sonko di nu Diomaye egsee ci nguur gi.
Noonu.
Diomaye mën naa forcer ah.
Contexte yi bokkul.
Mën naa forcer, bu forcer day jàll, mais est-ce que jar na ko? Parce que après li ciy xew lépp, est-ce que jar na ko? Man dama jàpp ni jaru ko, dama jàpp ni jaru ko. Mën na forcer nag, bu forcer moom mi ngi ak doole nguur ji, mën na forcer. Affaire dina dagg, mais bu daggee, est-ce que dina ko jar? Loolu laa bëgg a wax.
Très bien.
Tu comprends? Mais Macky Sall ak kii bokkuñu. Par contre Diomaye mën na yàqal Ousmane Sonko loo xam ne Macky Sall mën ko koo yàqal. Yaa ça aussi.
Mooy lan?
Loolu il faut Ousmane Sonko di ko fàttali ko.
Lu mel nan?
Da koo xam. Xam Macky Sall ak Diomaye bokkuñu. Est-ce que xamal ma? Ba pare, comme ni koy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defee waxee, nit da ngay moytu ki nga defal, ki nga seqal, ki la xam.
Justement, bëgg naa ñu def ko, Cheikh Yérim, nga baal ma, transition.
Waaw.
Ci Macky Sall, après nga dem ci.